Mat na 4 at bi Covid 19 feeñee woon ci Chine, mu sonaloon waa àdduna bi yépp, bari lool ñoo xam ni faatu nañu ci Covid 19. Wante yeneen conséquences yoo xam ne indi na ko ci wàllu koom-koom. Dafa am beneen wopp boo xam ni dafa feeñ ci Chine, muy épidémiologie boo xam ni Organisation mondiale de la santé am na ci tiitaange. École ya tëj nañu, tout tànk yi la sonal di jàpp seeni ay xol. Nu ñu fexe ba wopp joojee bañ a tas ci àdduna bi yitteel na bu baax Organisation mondiale de la santé. Fii ci Sénégal, ministre bi wax lu jëm ci wàllu santé ci gouvernement bu Sénégal, Marie Khémesse Ngom Ndiaye, jël na ay motuwaayam ngir fexe ba nga xamante ni bii wopp joojee kat duñu bett benn yoon, ndax kat wopp la ju doy waar te fàtte guñu Covid 19 nga xam ni def nañu suñu kemt lay kantan ngir mu bañ a tas. Waaye na mu tase jóge Asie dem Europe, la jóge Europe ñëw ci Afrique. Sénégal dund ci ay guddi yu doy waar yu mu dul fàtte. Ndax bi la yoon kilifa yi jël nañu seen ay matuwaay ngir mën a jàkkaarloog boobu la feebar? Bu dee question la, waaw, ah kay, ndax ministre bi nee na daañu fexe ba suñu ay surveillance ñu gën ko ñoral bu baax, jël suñu ay matuwaay itam ba wopp jooje duñu bett benn yoon. Am na benn programme de vaccination te itam ñu respecté rigueur bi nga xam ni def nañu ko ngir kat ñu fexe mucc ci tawat jooje nga xam ni mu ngi ci Chine, te lu nekk ci mën a am ci mu law te mu bon lool ci xale yi, ba ñu wàllante gi tax ñu tëj école yi, tëj itam ay place yoo xam ne dañu fay dajaloo. Ana chinois yi, lu tax nag xeetu tawat ji di fa feeñ yu mel nii à chaque instant doon war a tas ci àdduna bi itam? Loola question la. Ndax xam ngeen Covid 19 li mu fi bàyyi ci ay impact ci wàllu koom-koom ak yenn yoo xam ne yu leerul la, dem ba ci cëppaandaw ji sax am ñu ko gëmul ak li ci génnaat ci ay vaccin. Ba léegi sax Sénégal a ngi def ay campagne de vaccination ngir ñaax mag ñi surtout ñu dem vacciné wu ji ngir mën a aar seen bopp ci Covid 19. Covid 19 njombe yu doy waar la def fii ci Sénégal, waaye ak faneen ci àdduna bi. Ñu totaliser ay lim yu bëri yoo xam ni faatu nañu. Am na ci sax ñoo xam ni dañoo xaru rey seen bopp ndax jaaxle gi ñu jaaxle ci tawat jooju ak conséquences yi nga xam ni def na ko. Ndax Sénégal kon ci matuwaay bi mu jël danañu muccal ci tawat jooju? Question la. Ñu ngi xaar fan la wànneen di mu jékki bëtam ci wopp ju bees ji jàpp xolu tout tànk yi foofe ca Chine.